Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine tamoo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
Su ngeen bëggee di jot suñuy vidéo saa su nekk, da ngeen di abonné ci chaîne bi bës.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk mi nga xam ne dafa laaj mu ne maamam dafa julli woon ci ab dëkk jamono ba muy dund, yal na ko Yàlla yërëm te jéggal ko. Nee na bi mu génnee àdduna, sët yi ak ña topp maamam ñépp dañuy dem ca béréb booba nga xam ne fa la seen maam jullee woon, ñu dem di dundalaat julli googa at mu ne. Ñuy jóge ay dëkk yu sori ñëw di julli ca dat ba nga xamante ne moom la fa seen maam julli woon. Ngir tontu loolu dañuy wax ne comme que aji laaj ji Sekk la sant, ñu wax ne loolu moom ab cekkeen rek a ko sañ. Ngir tontu loolu dañuy wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki nga xamante ne lépp luy xeetu jaamu Yàlla moo koy yoonal ci ndigalal boroomam. Bu dee béréb bu ñu war a jullee, moo ñuy wax ne béréb bii dees fiy jullee, rawatina bu dee dees fay julli julli goo xam ne gu sax lay doon, wutal ko bis boo xamante ne fa lañ koy julli. Loolu ak jaamu Yàlla la goo xam ne kenn sañu koo tër ku dul Yàlla wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bi maanaa dañuy dajaloo ci dëkk, duñ dajaloo ci beneen dëkk ngir def fa jaamu Yàlla googu, waaye dëkk sàngam lañ koy defee, béréb sàngam lañ koy defee, muy julli ga ñuy julli. Li tax ñu di ko def, sunu maam moo fi julli woon, boo leen ne woon kaay leen defe ko beneen dëkk ñu bañ, def leen ko ci beneen dat ñu bañ, def leen ko ndax keneen ku def lu mel noona ñu bañ. Lu mel nii bu fekkente ne nit mi ngi koy def, bu boobaa tabbi na ci bidaa bi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam atte woon na ni bépp bidaa ak réer la. Loolu mooy benn bi. Ndax jaamu Yàlla gu tol ne julli nga wutal ko palaas boo koy defee ak dëkk boo koy defee ak dat boo koy defee at mu ne, te boo ko xoolee ci waxu yonent doo ko fa fekk, boo ko xoolee ci waxu Yàlla doo fa fekk ne julli leen ci dëkk sàngam, ci bërëb sàngam, ci dat sàngam ngir la fa sa maam julli woon. Loola mooy bidaa boo xamante ne boroom xam-xam yi fer ijji ci alquran ak sunna wuute wuñ ci loolu. Te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa xupp jaam ñi ngir ñu wattandiko bidaa boobu. Waaw, ñaata yoon la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli ci béréb, waaye moom mooy yonent Yàlla bi, néewul dee leen julli ca béréb bee, wala jógewu fi saaba yi ne kaay leen fii yonent bi doon na fi jullee, kon at mu ne nañ ñëw di fi julli. Moom mi nga xam ne mooy yonent Yàlla sax deful lu mel noonu, waxuma la nag keneen koo xamante ne yaa ñëw gannaawam di def lu mel noonu. Kooku benn la. Ñaareel bi mooy sa maam ndax moo la ko digal, moo la digal ne la at mu jot deel dem foofu di julli. Kon bu boobaa yaa ngi koy taqal ak di taqal ab deram loo xamante ne moom mucc na ca, sori na ko. Kooku ñaar la. Ñetteel bi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere di takk ab tukki ngir defuk jaamu Yàlla ci béréb sàngam, nga jublu béréb booba, nga xam ne béréb booba nga jublu di ko fa def, lu dul ci ñetti jàkka yi, mooy jàkkaam ja ak jàkka ja ne ca Kaaba ga ak jàkka ja nekk ca Jérusalem. Laa tushaddu rihaal illa ila thalathati masajid, mu lim leen. Kooku mooy ñetteel bi. Kon takk ab tukki ne damay defik jaamu Yàlla, te jaamu Yàlla gi béréb sàngam laa koy defee, nga xam ne bu ñu la woon defee ko feneen nga ni déedéet, gii moom fee rek lañ ko war a defee, te ci bis sàngam rek lañ ko fa war a def. Kooku boo ko defee rek takk ab tukki ngir defi ko, bu boobaa xëtt nga ndigalal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tabbi nga ci li mu tere. Kooku mooy ñetteel bi. Ñeenteel bi mooy saxaaba yi ñëw gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ndax sàkkoon nañ benn béréb boo xam ne Aboubacar julli woon na fa, ñu ne at mu ne nañ fi julli, wala Omar julli woon na fa, ñu ne at mu ne nañ julli ci béréb boobu, ci dat sàngam la fa julli woon, ñu ne nañ fa julli ci dat sàngam, wala yonent bi sax sallallahu alayhi wa sallam julli woon na ci béréb sàngam ci dat sàngam, ñu ne nañ fa julli, te Yàlla ak yonent bi joxu leen ca ndigal, loola mësul am. Waaw, nit ñu baax ñi nga xamante ne ñoo ñëw gannaaw yonent ak gannaaw saaba yi ay siècle yu siècle, lu tax gisuñu ci kenn koo xam ne day sàkk béréb sàngam, dafa julli béréb sàngam gannaaw ga ay sëtam wala ña ko sopp daan ne dañuy dem ca béréb boobu dafa julli ca dat ba mu fa julli woon? Lu tax daawuñu ko def? Ndax loolu Yàlla ak yonent bi joxewuñ ci ndigal. Kon lii lu mat a bàyyi xel la, mbokki jullit yi. Beneen bi mooy su fekkente ne man sama maam dafa def noonu, ma wutal ko dat di fa julli, nit ña di tukki di fa dem di julli, keneen maamam def noonu, keneen maamam def noonu, keneen maamam def noonu, bu boobaa diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nu muy mel? Pëccëxoo gu rëy moo ciy am. Moo tax mbokk yi, jaamu Yàlla gu ne la ko sabab sharia ca war a joxe ndigal. Damay julli fii ngir nangam nangam joojee, sharia moo la ca war a jox ndigal. Waaye waroo def rek ak mariirandoo, fu nit ña daw jëm nga daw fa jëm. Nit ki alquran ak sunna moo ko war a commandé, naan ko defal, bul def, jógal, bul jóg, toogal, bul, et cetera. Laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun xasana la yonent wax. Garaat boobu yonent bi rek moo ko am. Yonent bi mooy seen royuwaay. Yow mi dem béréb sàngam ci dat sàngam di fa julli ngir ne sa maama fa julli woon, loolu ndax ci yonent bi nga ko royee am déet? La shakka ne royewoo ko ci yonent bi. Wala bu dee ci yonent bi nga ko royee, indil firnde luy firndeel loolu. Mbokk yi, ana alquran ji Yàlla wàcce woon ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Ana doxalinu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, sunnaam? Ana doxalin ak dégginu gaa ñu baax ñi yaroon ci keppaaram saaba yi ak ña tegoon seen tànk fañ ko tegoon seen gannaaw, muy rogalaat ba yegsi ci ñun? Nañu dellu nafaraat alquran ak sunna ca dégginu saxaaba ya, bu ñu bëggee mucc ci lépp loo xamante ne yoon la wuuteek wi Yàlla ak yonentam gërëm. Te bu ñuy sonn, nañ sonn ci loo xamante ne am nañ ci ndigalal Yàlla ak yonentam. Ndax ku sonn ci loo xamante ne ak jaamu Yàlla la, gooy jaamoo Yàlla, te Yàlla joxulu ci ndigal, yonent bi joxulu ci ndigal, danga cay am coono ca def ga nga koy def, waaye Yàlla dala ciy duma boole ci. Loolu mooy bidaa. Da nga ciy sonn ba noppi di ci wut Yàlla, te ay duma nga cay jëlee. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam xuppoon jaam ñi ngir ñu wan ko gannaaw. Yonent bi mu fiy jógee nee na luy yiw tegtale naa leen ko, luy safaan tere naa leen ko. Kon jeex na, nañ tënku ci lim ñu digaloon ci yiw, wan gannaaw lam ñu dig, lam ñu tere woon ci ay. Bu ko defee ñu mën a yegg ci ngërëmal Yàlla. Yàlla nañu ko borom bi tabaraka wa taala defal te defal leen ko. Moo tax Omar ibnul Xattaab dafa teeloon a arrêté yu mel nii. Ba mu gisee yonent bi fa mu jaayante woon ak saxaaba yi, muy garab ga nga xam ne fa lañ defe woon bay'atu ridwaan, gañ jaayante woon ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ci xilaafaam mu gis benn bis gaa ñi di dem ak a ñëw, mu ne ñii fuñ jógee? Ñu ne dañoo demoon ca garab ga nga xam ne kat fa la yonent jaayante woon ak saaba yi, ñu bëgg koo def ak di ko ziyaare, bëgg koo def maanaam am njooxe, ñii di dem, ñii di dikk, ku ne di dem di barkeelu wala di dem di julleeg yu ko nuru. Omar Ibnul Xattaab dafa ñëw xam ne seytaane ma ngi fay bëgg a samp nag li nga xamante ne mooy am pexeem ak mbaalam, dañ tëppit garab ga dagg. Bu fa garab ga néewatul, loola dana jeex, te fitna boobu nar a juddu ci xeetu Sayyiduna Muhammad fa lay yem. Waaye ginnaaw bi nga xamante ne mbir yi di dox na dox na ba sunna tumuranke, yu mel noonu ci la commencé amaat. Di ñaan borom bi tabaraka wa taala mu musal ci mboolem jullit ñi.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu.
Salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaw, mbokk mi nga xam ne dafa laaj, mu ne dafa dégg am ku wax ne ab kaamil ku dugg ak moom ci wanag génn nga ci diine. Muy laaj ne téléphone yi xew tey am na application yoo xamante ne alxuraan da cay nekk ba mu jeex. Mu ne kon dugal téléphone bi ci biir wanag ndax moo dugal kaamil ci biir wanag ñoo yem. Ngir tontu loolu dañuy wax ne boroom xam-xam yi dañoo wuute ci dugal kaamilu alxuraan wala lenn ci alxuraan ci wanag. Lu mel ne ngeeru Maalik gi nga xam ne moo gën a siiw ci sunu gox,
Ñoom dañoo gis ne dafa xaraam nit ki di dugal kaamilu alxuraan ci wanag. Ñu ne lu dul aajo joo xamante ne wala lu mënta ñàkk joo xamante ne moo tax mu def loola. Te bu boobaa ci ngeeru Maalik dafay war kaamil ba am loo ko muuree, suturaale ko ko, wormaale ko ko. Ñu jàpp ne dugal ko ci sa poche bu boobaa, maanaam bu dee dugal ga mënta ñàkk, comme jàpp nga ni boo ko tegee ca bitti boo ñëwee doo ko fekk, danañ ko sàcc, wala mu nekk ci réew moo xam ne duñ ay jullit, boo ko fa tegee mën nañ koo jël toroxal ko, def ca naka sudul noona, wala yu mel noonu ci ay mbir yoo xam ne yu mënta ñàkk la, nga xam ne faaw nga duggaaleeg moom. Bu boobaa na nga ko def ci sa poche, wala nga wut loo ko laxas ba nga xamante ne du feeñ, nga dugg ak moom, ndax aajo ja wala lu mënta ñàkk la nga xam ne moo tax nga dugg ak moom ca biir. Naka noonu alxanaabila dañuy dëppook ñoom ci ne dafa xaraam nga dugal kaamil ci biir wanag lu dul loo xamante ne lu mënta ñàkk la, donte teqale gi maliki yi def ci muur kook dara wala def ko ci sa poche, ñoom defuñu ko. Lu mën a xew, am na ci boroom xam-xam yi ñoo gis ne loolu dañ koo sib, ci biir la, maanaam yëggat ci la araam waaye ci biir la. Waaye li wér mooy daganul ab jullit di dugal kaamilu alquran wala lenn ci alquran ci wanag fekk moo ko tey te amu ca aajo. Loolu moom daganul, ndax alquran dees koy wormaal, ndax waxi borom bi tabaraka wa taala la, te kaamil bi nga xamante ne moo lamboo wax jooju, bi maanaa ci lañ bind wax jooju, kaamil boobu dees koy wormaal. Toroxal ko wala def ca naka sudul noona dafay dugg ci jalgati diggi borom bi tabaraka wa taala, dafay dugg ci li génn wormaal yiñ war a wormaal, te mooy waxi Yàlla ak lii nga xam ne moo ëmb waxi borom bi tabaraka wa taala jooju. Kon toroxal ko wala suufeel ko te tay ko, loolu moom danger la bu rëy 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 boo xamante ne ñu am na ci boroom xam-xam yi ñu gis ne loolu kéefër la. Kon ndax borom bi tabaraka wa taala dafay wax ne qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadiru qad kafartum ba'da imanikum. Laaye Yàlla yi ku ko saboote wala nga def ca naka sudul noona ci toroxal kook suufeel ko, loola day génne ci diine ji ndax laaye day génne nit ci diine ji ndax laaye jooju. Kon ñay wax ne dugal ko ci biir wanag day génne nit ci diine, lañ ca jublu mooy ku ko ca dugal te tay ko te su amoo ca aajo te suufeel alxuraan tax koo jóg, loolu moom day génne nit ci diine. Yàlla nañ ci Yàlla musal ci li gën a wér. Mu des téléphone yi nga xamante ne moom la ñu yor tey, application yi nga xam ne moo ci ne, nga xam ne alxuraan ba mu jeex nga ca, ndax dugal téléphone bi ci biir wanag mook dugal kaamil ci biir wanag a yam. Loolu am na teqale gu yàgg guñ ci defoon. Teqale gi mooy lan? Mooy application bi bu fekkente ne da nga ko wubbi, page alxuraan bi di feeñ, daganul nga duggeek téléphone bi noonu ci biir wanag wi, ndax wubbi nga ko, wubbi nga application bi ba page alxuraan yi di feeñ ci écran wu téléphone bi, bu boobaa daganul. Bu boobaa loolu moo nga dugal lenn ci alxuraan wala kaamilu alxuraan ci wanag ñooyam. Kon bu boobaa da nga koy tëj ba noppi, ba application ba tëju, ba nga xam ne alxuraan ja tëju na, def na ay ferñeent, defatul léegi, nekkatul alquran, waaye fa mu nekkee alquran mooy fa nga ko wubbee ba bind ya di feeñ, waaye fi nga ko tëjee mu dugg ca biir nga xamante ne léegi feeñatul, loola bu boobaa du jël atteb ku dugal alquran ci biir wanag. Mi ngi mel ne ki nga xamante ne dafa mokkal alquran, kenn du ne ko doo dugg ci wanag wi ndax alquran a ngi ci sa biir, mokkal nga ko. Waaye nag bu doon day tari alquran nag bi muy dugg wala ba mu nekkee ci biir wanag wa muy tari alquran ji mokkal, dañ ko koy tere. Kon nattaleel ki mokkal alquran, alquran ne ci biiram, ak téléphone bi nga xam ne application alquran a ngi ci biir. Buñ ko wubbee mi ngi mel ne ki mokkal alquran di jàng alquran, buñ ko wubbiwul mi ngi mel ne ki mokkal alquran dugg ci wana wi. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la. Kon téléphone bu fekkee ne application bi ubbiwuñ ko, mën ngaa dugg ak moom ci wana wi, loola du yem ak nga dugal alquran ci biir, te kenn du ne da ngaa dugal alquran ci biir comme ki mokkal alquran. Bu fekkee ne da nga ko wubbi nag ba alquran ji génn ci écran bi, wala nga taal jàngkatu alquran muy jàng ci téléphone bi, jàng ma di jolli, nga dugg ak moom ci biir wanag wi, loolu mooy li nga xamante ne dees koy tere, ndax dafa juyoo ko wormaal alquran.
Di ñaan borom bi tabaraka wa taala boole ñu defal tawfiq. Assalaamu aleykum